Di nuyu sénégalais yi ñuy suivre ak ñi dul sénégalais, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Dama leen a ñaanoon ngeen ñëw ñu diisoo pour may ma ma leeral, ndax seetlu ngeen ni depuis 2 at daanaka xale bu tudd Adji Sarr porté plainte ku tudd Ousmane Sonko, yoon di def liggéeyam. Seetlu ngeen ni boobu ba léegi Ousmane Sonko wax bu mu wax, fu mu génn, mook ñi mu àndal ñi ngi yàq ci sama der ak ñeneen ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw. Booba léegi gis ngeen ni maa ngi noppi, waxuma dara. Nekkul ni dafa amul lu ma mën a wax, waaye dafa am loo xam ne dama koy sàmm, ndax dafa mel ni àddina bi moo bindoo noonu léegi, ba nga xam ne képp koo nga xam ne opposition nga nekk, surtout soo amee jafe-jafe ak yoon, sa premier moyen de défense mooy nga ne état moo la song, te bu ñu waxee nga ni procureur moom mooy ki état utilisé. Loolu moom la ñuy gis France, moom la ñuy dégg États-Unis, moom la ñuy dégg Finlande, foo mën di dem loolu moom ci am. Ma ne comme noonu lay demee nag, te man it miin naa ko, du ci man la njëkk. Procureur yi ma jiitu fii ci Sénégal aussi noonu la doon demee. Man tam du am na dossier yoo xam ne ñoo jiitu yi noonu la doon demee. Ma ne kon lii jarul ma ciy tontu. Ñaareel bi moo di dossier bi dafa nekkoon instruction. Dossier nag bu nekkee instruction dañuy tere ko ci wax, rawante na nag man mi nga xam ne man nekkoon procureur. Ñetteel bi mooy man sama yar, yar bi ñu ma yar ak formation bi ñu ma jox, mayuma nit nekk ci jafe-jafe ma ko ci yokkal dara. Man procureur la, ku am jafe-jafe rek yërëm naa la. Kon mënuma woon Ousmane Sonko nekk ci jafe-jafe, donte mi ngi may saaga, donte noonoo na ma, ma ne jarul may ñëw di yokk, parce que saa boo weddee rek tuumaal nga kenn. Waaye nag nit dafay dem jamono boo xam ne doo moom sa bopp yow kese. Ay léewén man procureur mën naa muñ loolu parce que tàmm naa ko, waaye nag dañuy am ay mbokk, am ay xarit, am ay nattangoo ak ay sénégalais dont yéen journalistes yi yoo xam ne toog ngeen 2 ans ñuy accuser benn nit ci ay faits yu grave te ba léegi tontuwul. Kon par respect pour vous ak respect nit ñi, war naa génn nag ni leen xaaral ma leeral leen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nag ma ni kon naa ñëw jàkkaarloo ak yéen, wax leen ci lu leer que ne liñ may accuser yëpp dara amu ci. Man du ma def njubadi, man du ma falsifier PV, soxlawuma ko. Dinaa leen koon ba mu leer. Dama ñëw nag, li ma wax leer na, dama ñëw pour leeral, maanaam ñëwuma pour xuloo, du ma polémiquer, déedéet, xalaatuma ko, du ma polémiquer, soxlawuma ko. Ñëwuma pour charger kenn, dama leen wax ne ku am jafe-jafe rek man yërëm naa la, kon du ma fi ñëw pour charger, waaye nag war naa leeral sa soxla ngeen ko te seen à la limite même seen devoir. Su ngeen seetloo ci 2 at yi, mën nañ ñu ni Ousmane Sonko li nekk teg na ko sama kaw, waaye boo ko seetee ba ci biir dafa mel ne ñett la may accusé. Bi ci njëkk mooy daaw ba ren li mu doon wax mooy dama ko complot, dama bokk ci complot bi. Ñu ne ko lu tax?
Mu ne parce que dafa ma bëggoon a jàpp. Wax naa enquête kat yi leen Ousmane Sonko xam naa ne ko fier la, convoqué leen ko, mu ñëwee ngeen jàpp. Dana leen won ni loolu dara amu ci. Léegi bu gaaw, ñaareel bi ma accusé mooy ne dafa am procès verbal boo xam ne dañ bi ñu koy enquête, damaa seet li nga xam ne moo koy seetal, ma génne ko ci. Boobu mu gën a te yomb. Daa leen woon léegi ni loolu amul. Ñetteel bi ma jàpp mooy nee na am na ay photo yoo xam ne dama ko dugal ci dossier bi te bokk ci pour gën koo mën a soroxal. Boobu tam naa leen woon ne amul. Suñu paree dinaa bàyyi kàddu gi ak ñenn, su fekkee am na yoo xam ne bëgg na ñu leeral ko, ñu leeral ko. Bu njëkk bi mu ne man dama dugg ci complot bi ndax bi ñuy enquête dama wax enquêteurs yi convoqué leen ko, bu ñëwee ñu jàpp ko. Foofu sax sant Yàlla, parce que comme neewul man maa ko complot yóbbu ko Sweet Beauté, waxul ni dama doon surveiller Sweet Beauté, mais dani li xew bi mu xewee ba pare bi ñu koy enquête dama ni leen bu ñëwee rek jàpp leen ko. Loolu daal moo ma dugal ci complot. Mun ñox ko mu ne loolu enquêteurs yi ñoo ma ko wax. Man nag li gënoon a simple ci man mooy ñi ma ñëw toog ni leen Ousmane Sonko lii mu wax nii ay sos la, amul. Mais du ma dugg ci piège bu boobaa ñu ne gendarme mooy ñoo wax, procureur ñoo wax. Déedéet, man du ma ñëw naa leen ay sos la. Xam nga lu may wax? Dama naan loolu mu wax noonu mënul woon a nekk. Maanaam ma jàpp Ousmane Sonko, c'était impossible, mënta ne. Ne dama ko bëggoon jàpp, dama leen di wan ni mënul woon a nekk ma jàpp ko. Xanaa loolu kay moo gën a yomb. Xam nga lu tax mënul nekk? Député suñ ko accusé ni dafa violé, procureur buy enquête ñaari yoon la am, ñaar. Benn bi ñu ni crime flagrant, beneen bi maanaam bu ma koy tënk ci dafay ci wolof, maanaam ñu ni benn bi mooy flagrance, beneen bi mooy préliminaire. Flagrance mooy bi mbir mi soog a xew, bu ngeen ko def fàttaliku, doon ngeen génn ay débat yoo xam ñii dañu ni affaire bi flagrance la war a dem, ñu jàpp Ousmane Sonko parce que comme député la, mais affaire bi flagrance. Ñeneen ñi ñu du flagrant. Ñaari yoon yooyu la. Su fekkee da procureur nag mooy tànn ci ñaari yooyu, su procureur tànnee ni flagrance la jël, mën na jàpp Ousmane Sonko. Su ne préliminaire la jël, mënul jàpp Ousmane Sonko. Yoon na ko wax, du ko mën a jàpp lu dul Assemblée nationale dafa yëkkati immunité parlementaire. Ñu seet, ma leen fàttali ma ne mbir mi ñaari yoon moo ci am. Su dee flagrance la, mën nañ jàpp Ousmane Sonko. Suñ ko convoqué comme ni mu def, bu ñëwee mën nañ ko jàpp, su ñëwul mën nañ ko jëli, su nekkee di seetaan football mën nañ ko jëli, su nekkee stade mën nañ ko jàpp, su nekkee ci serrure bi mën nañ ko jàpp, su nekkee fu muy jëndee café mën nañ ko jàpp, fu mu nekk mën nañ ko jàpp. Xanaa loolu gis ngeen ko ba tey, ay nit yu ñu jàpp flagrance kay, bu fekkee moom nga def enquête, foo fekk nit ki mën nga ko jàpp. Mais man jëluma boobu, man dama ni préliminaire lay def. Préliminaire mooy enquête leen, convoqué leen ko, nee na du ñëw parce que jàpp na ni député kenn waru ko convoqué, te député mën nañ ko convoqué, mais boobu débat jàll na. Ma leen convoqué la ñuy ñëwul, ma leen amul problème, clôturer leen seen PV ngeen yónnee ma. Kon nu ma koy jàppee? Loi moo ma ko tere. Gis nga soo seetee ci code pénal dafa am article 112, dafay wax ne bu fekkee du flagrant délit, soo jàppee député, yow mi ko jàpp, li nga def forfaiture la, dégradation civique la ñuy def, muy daan yu garaaw a garaaw. Man maa tànn ci ñaari yoon yoo xam ni procureur doo ngay tànn, mu ne flagrance wala mu ne préliminaire. Su nee flagrance mën nañu ko jàpp, su nee préliminaire mën ñu ko jàpp. Maa tànn préliminaire. Loi bi ne ma yow comme yaa tànn préliminaire mënoo jàpp Ousmane Sonko. Lii la. Kon gis ngeen ni mu yombe, gis ngeen ni mu yombe.